Loolu sottiwul ndax échec nañ ak intervention yu bari yi ba sëriñ bi ñibbisiwaat. Léegi nag seen xel dajul fenn fudul Madagascar, Madagascar bu sori boo xam ne fa lañ bëgg yëbb sëriñ bi, sànq ko fa ba kenn nag dootu ko tegati bët. Waaye loolu mënul nekk, c'est impossible, ndax sëriñ bi ci boppam dafa am contrat bu ñu signé ak moom, mooy dootuñ ko génneeti ci réew yi, du ko yóbbu fu sore sore sore. Te tubaab bépp contrat boo xam ne signé na ko dana ko fonk. Loolu daal tënkoon na leen ak yenn intervention yi nga xam ne itam amoon nañ ko ci lenn ci ay kilifa yoo xam ne doxoon nañ ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. Waaye fa nga xam ne mooy Gabon, xew-xew bi doxoon seen diggante ak sëriñ bi ca Libreville, bi nga xamee ne dajaloo nañ wut arme yu bari, ñu jàkkaarloog sëriñ bi ngir tiire ko ay fetal, te intervention bi nga xam ne moo ñëwoon muy waa Ahlu Badar, bi nga xamee ni jëmm yooyu ñëwoon nañ te tubaab yi tiitoon jaaxle lool seen diggante ak sëriñ bi, bokkoon nañ lañ fa xaatimoon mooy bu ñu ko génneeti di ko yëbbu fu sori fu mel nii. Loolu nag taxoon na tubaab bi ci boppam amatuñu benn sañ-sañ ngir génne sëriñ bi yëbbu ko fu sori. Waaye nag comme réew yi ñu dendal yépp benn réew la, muy Mauritanie, di Gambie, di Sénégal, di fépp, ñu ne nag pourquoi pas duñ ko yëbbu gànnaar ci Mauritanie. Noonu nag la tubaab yi tàmbalee nag di bind ay bataaxal di ko yónnee sëriñ bi ngir nag mu génn dem fa nga xam ne mooy gànnaar. Waaye sëriñ bi ay mbiram yépp dafay dëppoo ak ndigalu sunu borom. Jamono yi ñu koy bind leetar ngir mu dem gànnaar, boobu amu ci woon ndigalu sunu borom, maanaam amul woon ndigalu sunu borom. Comme dafay liggéeyal sunu borom, amul woon ndigalu génn di dem gànnaar. Taxoon na nag mu daan jox ngànt tubaab yi, leetar yi bari woon lool. Waaye ànd ak loolu yépp nag sëriñ bi di leen gàntal, ndax jotul woon ndigal ci sunu borom ngir mu war a dem fa nga xam ne moom mooy gànnaar, maanaam Mauritanie. Noonu nag la sëriñ bi gàntaloon tubaab yi. Tubaab yi itam bi ñu jaaxle ba jaaxle, amuñu pexe, dañoo demoon xool benn sëriñ bu mag boo xam ne nitu diina la woon, nekkoon nit ku baax, muy Cheikh Sidiya Baba. Tubaab bi bi ñu gisee Cheikh Sidiya Baba nekkoon benn sëriñ bu dëkkoon gànnaar, dal di koy waxtaan ak moom. Mu nekkoon sëriñ bu mag moom Cheikh Sidiya ci jamono boobu. Tubaab bi waxtaan ak moom ne ko: ñun de dañoo bëggoon nga dimbale ñu ci sëriñ bi di sëriñ Touba ngir mu génn réew mi, ndax lëjal nañu ci réew mi wit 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 wit, dox na suñu diggante ak liberté, dox na suñu diggante ak jàmm, dox na it suñu diggante ak population bi, comme ni nga xam ne noonu la ko tubaab bi gisee seeni intérêt. Daal ni ko nag li ñu bëggoon mooy nga dimbale ñu, fexe naxal ñu ko ba mu génn fi nga xam ne moom mooy Sénégal, dem fa nga xam ne mooy gànnaar fi yow, te nga téyel ñu ko ba mu ñëwati ci réew mi. Noonu tubaab bi daal di fexe ba nax si Cheikh Sidiya ne ko: ñun dey gis nañ avantage bu rëy ci sëriñ bi nekk ak yow ca Mauritanie, ndax bu nekkee yow ca Mauritanie, su fekkee ne Mauritanie sori na lool ba tax na murit yi, taalibe yi mënuñ faa dem, loolu avantage la ci ñun, su boobaa ñun ñooy gañe, ñooy am noflaay. Mu ne waaye murit yi ma gis nag ak seen dogu moom, fu sëriñ ba nekk danañ ko fa fekk, te ragal naa ne soo àndeek moom yëbbu ko, murit yi ci boppam, maanaam taalibe yi nekk Sénégal, ñoom dinañu dox lu sori ngir ñëw fekk ci sëriñ bi. Te nit ku ñuul dafa complexe, maanaam dafa ñàkk fayda. Complexe boobu nga xam ne ñoom nit ku ñuul complexe nañ ko, ñàkk nañ ko fayda, mooy yow nit ku weex nga, naar nga, bu ñu ñëwee Mauritanie ba gis sëriñ bi mu ñuul, ñu gis la nga weex ak ni ngay lakkee, ni ngay prononcé téere bi di alxuraan ak ni nga koy lakkee, su boobaa ñoom dañuy complexe ci sëriñ bi, ci yow la ñuy ñëw jébbalu ci yow. Su boobaa nag nga bari taalibe, mbooloo mi ko toppoon yépp ñoo topp la. Tubaab bi daal façon convaincre bu nekk convaincre nañ ko Cheikh Sidiya ba nax ko, ba Cheikh Sidiya itam daal di waru ci seen ay wax ba gëm li ñu wax. Noonu nag la Cheikh Sidiya bindee sëriñ bi leetar. Waaye nag leetar boobu ba muy ñëw ci sëriñ bi, tombeek nag sëriñ bi itam am na ndigalu war a génn dem foofu nga xam ne mooy gànnaar ci suñu borom. Cheikh Sidiya moo ngi bind ci leetar bi ne ko ginnaaw bu mu nuyoo sëriñ Touba, jox ko wàccuwaayam, ne ko maa ngi lay woo ci li nga xam ne moom mooy war may alquran, di la woo ci màggug lislaam Ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nga ñëw fekk si ma fii Ndar, ñu ànd dem Murtani. Ndax dem Murtani kat nag moom mooy sa jàmm di sa noflaay. Ndax boo demul Murtani, tubaab yi danañ la yóbbu Madagascar, te Madagascar sori na lool te coono kese la te yoon wi métti na. Te boo ñëwee fii ci man ci Murtani, danaa dox sa diggante ak ñoom ba dootuñ la tegati dara ci lu métti liñ la daan teg. Moo tax li nga xam ne nag mooy jàmm di noflaay ci yow, nga mën a continuer sa yoon ak sa jàmm Yàlla te doo am benn jafe-jafe, mooy nga ñëw Murtani. Waaye bi sëriñ bi jotee leetar bi, sëriñ bi da ko daal di xamal ne ko: man dey ñëw Murtani ci yow ak toog fii Sénégal ak dem Madagascar yépp ñooyam ci man, su fekkente ne moom la ma sama borom digal. Man duma def dara lu dul sama ndigalu borom. Waaye jamono bii nga may bind leetar bi nag, fekk na ne am naa ndigal ci sama borom ngir war a ñëw Ndar dem Murtani. Kon jamono yi leetar bi ñëw, fekkoon na ma dëppoo ak sama borom ci war a ñëw Murtani. Waaye su fekkoonte ne dëppoo moo ci woon ak sama borom, konoon fi ma nekk du ma fi jógee. Loolu la sëriñ bi tontu, daal di koy xamal ne ko itam dama nekk ci wàccaay moo tax, waaye konoon sax ndaw li nga yebal moom lay àndal ngir mën a ñëw foofu nga xam ne moom mooy Murtani. Boo demee ci téere bii di Minanul Baaxil Xadim, sëriñ Basiru Mbàkke radiyallahu anhu ma nga fay wax ne lan moo tax sëriñ Tuubaa nangul Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Murtani, tubaab yi ci boppam mu gàntal leen. Ndax dafa nangul Cheikh Sidiya li muy ab jullit, ndax dafa gàntal tubaab yi ndax li ñuy ay yéefar? Daal di def point interrogation, daal di laaj. Waaye moom sëñ Basiru mu def réponse bi, daal di tontu, daal di ne déedéet.
Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikhul Khadim bàyyi ak Cheikh Saliou Mbacké borom Xelkom.
Sëriñ Tuubaa ci boppam jamono yi Cheikh Sidiya di bind leetar Di ko jox sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu ñëw ànd ak moom dem Murtani, dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ woon ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga dem Murtani. Waaye bu dul woon ak loolu, konoon sëriñ bi du bouger mètre di dem fenn. Waaye nekkul ne dafa gàntal tubaab bi, waaye nekkul itam dafa nangul Cheikh Sidiya. Dafa fekk rek mu jotoon sëkk ci moom mu waroon dem fa nga xam ne moom mooy Murtani. Waaye laataa sëriñ bi dem, yëngu-yëngu yi bari woon na lool ci murit yi, ndax kenn ci ñoom rek bëggul woon sëñ bi bouger mètre di dem fenn. Àggoon nañ ci lenn ci murit yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy chef yi, daje woon nañ ci sëriñ bi, daal di sàkku ci moom ne ko yoon bi li ñu bëgg mooy nga dimbale ñu rek, dañ la ko ñaan nga may ñu te bu ñu gàntal. Mooy su fekkente ne tubaab bi dañoo dogg ci ñëw yóbbu la ngir nga dem, yoon bi moom cette fois-ci ñun danañ xeex ak tubaab yi ba ñu rey ñu bañ jeex tàkk, ñu door laa yóbbu, wala ñun ñu xeex ak tubaab yi ba rey leen bañ jeex tàkk ngir ñu bàyyi la fi. Waaye sëriñ bi daal di ne man awma ab soppe bu may gërëmlu, awma itam ab noon bu may ragal. Man sama lépp rek dama ko aj ci sunu borom, wékk ko ci mbiru sunu borom. Duma def dara lu dul ndigalu sunu borom, moom doy na ma sëkk kaaraange. Kon dellu leen ci seen bërëb yi te ngeen ànd ak dal, te ngeen dalal seen xel ak seen xol, te ngeen continuer mbir yi nga xam ne ci ngeen nekkoon. Man maa ngi ànd ak sunu borom tabaaraka wa taala. Samedi 14 ci weeru juin, dëppoo 19 ci weeru gàmmu, ci la sëriñ bi waajee ba jekk nag ngir dem fi nga xam ne moom mooy Ndar, fekki Cheikh Sidiya ngir mën a dem fa nga xam ne mooy Murtani. Jamono yoo xamee itam Cheikh Sidiya bind na tubaab bi leetar, ginnaaw bu mu jotee leetaru sëñ bi, moom Cheikh Sidiya bu koy wan ne ko sëriñ bi ci boppam nangul na ko ngir ànd ak moom. Cheikh Sidiya itam ci la bindee leetar tubaab bi, xamal leen ne leen sëriñ bi nangu naa ànd ak man ngir dem Murtani. Noonu nag la tubaab bi yebalee lu toll ak juróom-ñeenti juróom-benni ci ay soldaar ngir ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ngir mën ko sécurité, maanaam mën a ànd ak moom sayta ko ba mën a dem fa nga xam ne mooy Ndar. Juróom benn soldaar yooyu la ci tubaab yi jublu rek mooy bu sëriñ bi génnee mel ni moom tubaab yi ci boppam ñoom ñoo yóbbu sëriñ bi, te fekk sëriñ bi ci boppam moom moo nangu dem fa nga xam ne moom mooy Ndar ngir dem Murtani. Noonu nag la sëriñ bi jullee tisbaar ba noppi, waaj ay wàccaayam ba mu jekk ak ay bagaasam, ànd ak juróom benn ci ay soldaar yi nga xam ne tubaab yi ñoo leen yebaloon, ñaar taxaw ci kanam, ñaar taxaw ci ginnaaw, ñaar taxaw ci ndeyjoor, ñaar taxaw ci càmmoñ, ñu gaw sëriñ bi ngir mën a ànd ak moom dem fa nga xam ne mooy Ndar.
Noonu la sëriñ bi woyalee aw yoonam, ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko, xamal ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Gànnaar. Ginnaaw boo xamee ne itam tubaab yi yónni nañ lu tolloog 6 ci ay soldaar, ñu gaaw sëriñ bi ànd ak moom. Waxtu tusubaar la fa sëriñ bi jógee foofu nga xam ne mooy ca daaram ja di Daaru Marnaan ca Touba. Noonu la sëriñ bi doxee ci njoloor gi ci naaj wu tàng, ànd ak ñoom ba àgg fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Ndaam, muy Daaru Alimul Xabiir di Ndaam. Bi fi sëriñ bi àggee ci waxtu tàkkusaan, mu julli fa tàkkusaan. Fa sëriñ bi julli woon tàkkusaan, boo demee ñu wan la ko, dañu ko def ab làkk ca bërëb booba. Bu sëriñ bi jullee tàkkusaan ba noppi nag, daal di wéyal aw yoonam. Noonu la demee ba fa nga xam ne mooy Ngaabu, mu daal di fay fanaan. Bi mu fanaanee Ngaabu nag ba xëy, daal di jubali fi nga xam ne mooy Njaareem di Jurbel. Noonu la sëriñ bi wéyalee aw yoonam ngir dem fa nga xam ne mooy Jurbel. Noonu la sëriñ bi ñëwee Jurbel, waaye foofu nag ak wute am na fa ci borom xam-xam yi.
Dama bëgg ñu gis ci nopp. Nopp dama ci am tawfeex. Kànnaar gii bu góor la, kànnaar bi bu jigéen la, dama koy jutal. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, ku sa soxna wan ginnaaw, sa bërëm ko wan la ginnaaw, nga bëgg a takk nit te yàq ci alal ju du jeex, nga dem ba ci ñu bëgg la kaa xañ ci maa tey, giñ ñaa ko ci Yàlla, ñëw goo ci man, dama koy def léegi mu sotti léegi. Waaye nag kii caaxaan wala mu bëgg def na leen, bul ma woo. Bu boo ma wooyee, buñ jëflante, loo gis yàgg teg sa bopp na leer. Ki fekkee da ngaa bëgg a takk te jaaxoon na, bu la neexee doo ko poussé téléphone, bu la neexee gën ngaa bëri 3 waxtu ko jéggi te amul nga bëgg. Sama nopp damay faral di wax ne bu ma koy nopp, dama koy nopp ci sensé mu sot ci sensé. Ki nga xam ne yaa ngi may dégg nag, caaxaan tax laa jug, bis bu ma noobee li may nopp ngay gaa caaxaan lépp bu këppee sa kaw yow la. Ki yàgg dem ci ab sëriñ amul résultat, man kooku laa soxla dégg. Ki yàgg ñaan ci wàllum nopp ba jàpp na ñëpp a yem te amul ci résultat, kooku laa soxla man. Giñ ñaa ko ci alxuraan karim, bu ñëwee ci man dana xam ñëpp yemuñu. Sama baat.